Waaye su fekkee ñoom ñoo koy won àdduna nag ba mu wàññi leen, loolu kersa la ci ñoom. Sàmba Sula bari si nag ñoom ne kii daal boppam daa feesut, ndax pouvoir bu toll nii kuñ ko gaara nga di ko gànt, sa bopp daa feesut. Ci soon jamono ji mi ngi mel ni ñu def la conseil présidence. Xam fi ni Macky Sall comme woon ne kaay ma def la conseil nga bañ, ñëpp dañ naan daa dof. Te boo li ñu ko gaaral loolu la tollal. Ba mu delloo mu def ñaari xasida tontu ñaari kuréel yépp. Kuréel bu njëkk muy kilifa yi ñoom la toggoon, ñoom la tontoon: xaaloo leer kan li abwaabi salaatayni taxus jawaisa tughni kullama xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Nee nañ ma kat naa jeng jëm ci bunti buur yi, ndax lan? Man fa làq ay may àdduna yoo xam ne man na maa jariñ ci sama dund. Nee na waaye ma ne leen Yàlla doy na ma te doy loo naa ko, te fi ci àdduna di amu fi benn soxla weesu xam-xam ak diine. Ndax man kay su ma yaakaar Yàlla yaakaar, su may ragal it moom lay ragal, ndax moo may jariñ, mooy musal. Daal di wax ne sax man sax nan lay jëli sama mbir di ko dénk koo xam ne mbirum boppam képp da ko të, koo xam ne su boppam doon metti képp jaaxal kooko, nan laa koy dénk sama mbir? Anna ufawwidu ahwaali liman ajasu an xaali anfusihim ajasal masakini. Ba xas dëgg jeex. Ñi ne kii boppam daa feesul, mu tontu leen: xaalu safihun li sarfi anhum basari wa ragbati an tawil insaani fil bashari. Nee nañ sama bopp daa feesul ndax lan? Xool gi ma xool fu bokk dafa ñu xool ñoom. Nee sama bopp feesul ndax lan? Won gi ma won gën a àdduna dëgmal sama borom. Dem ba ca kanam mu ne alhamdulillahi in kaanat safahatuna idaamatal wirdi wala adkaari wal fikri. Su fekkee ñàkk fees bopp daal mooy jox sa bopp Yàlla, di ko topp, di ko yaakaar, di ko tudd ak di ko sant ak di ko xalam. Su fekkee loolu ñàkk fees bopp de, kon man sant naa Yàlla bu baax, sama ñàkk fees bopp gi sant naa ci Yàlla. Kon boobee la ko àdduna dëgmal woon gannaaw àdduna la wax ne aqbalat dunya ilayya qablu wa bi'tuha fasala anil kablu. Nee ñu dem ba yàgg àdduna woon ma gannaaw, dëdduma, defe ne dinaa ko dabu, waaye ma sax ca la ma nekkoon rek. Kañ la ko àdduna woon gannaaw? Mooy bi mu demee ci géej gi, gisatut xarit, gisatut mbokk, gisatut taalibe, gisul lu may noon yoo xam ne saa buñ xëyee xëy ci lu fi jële bakkanam, saa buñ gontoo gont ci lu fi jële bakkanam. Ba muy wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madhi lati anhul madihu xasiru. Kon xam ne boobee tiis na, ndax ne sama kër yi wéet na, sama njaboot tasaaroo na, te dara teguma ko lu dul tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobee lu ko àdduna woon gannaaw lay wax ne wa ba'daha anni adbarat walam amil laha li kawniha daara zulam. Nee ñu dem ba yàgg àdduna wëlbati ko dëgg malaan ma far wéy nag ànd ak man dëppaatut. Mooy bi mu nekkee njaareem gii lépp fekk ko fi, xéewal yépp di tuuru, boobu àdduna dafa ñëw dëkk ak moom. Neen taxul nag ma geesu ko mbaam bàyyi ko xel, ma ne ci la ma nekkoon rek. Wa ba'daha li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man nii. Mu ne ñi ma topp nag boo leen di xool day mel ni man lañu topp, te fekk déedéet, àdduna ji ma topp dong lañu topp si, ba àdduna dëppoon ñu dëpp. Moo tax ma ne kon xam na ñi ko xamee ne ñi ko topp Yàlla, waaye xàmmee na ñi ko toppee àdduna. Loolu ko moo tax bàyyi xel bu baax a baax. Ñaari murid yooyu la Alxuraan doon leeral ne minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu laaxirata. Am na ci yéen murid yoo xam ne murid àdduna dong lañ, àdduna moo leen tax a jóg. Am na ci yéen yoo xam ne murid àllaaxira lañ, mooy Yàlla rek leen tax a jóg. Yooyu nag doona moo tax bàyyi xel. Sëriñ bi waxoon ne al muridu man la yamliku shay'an wala yamliku shay. Murid mooy ki nga xam ne moomul dara, waaye dara it moomu ko. Moomoo dara ndax danga jébbali sa bopp sa lépp. Ba ngay jébbalu Sa bopp nga jébbale. Te dañuy wax ni ko moom ginaar moom wala ay nenam. Kon bi nga xasee jébbalu kon moomatoo sa dara, sa lépp joxe nga ko. Dara du la moom it. Am na ñoo xam ne àddunaa leen moom, àddunaa leen jiital di sañaxal. Am ñoo xam ne seen alal moo leen moom, moo leen di yëkkatee ko tëral. Ñii seen bakkan moo leen moom. Waaye murid mooy ki denc moomeel yépp ba mu des mooy lu Yàlla rek. Kon murid mooy ki moomul dara, waaye dara it du ko moom. Sëñ Tuubaa wax ne melokaanu murid mooy day dootu bëgg dara, day bàyyee bëgg lenn lu dul ngir jëm Yàlla. Lépp lu muy bëgg jëm Yàllaay tax. Su dee ku dem ba bëggatoo dara lu dul Yàlla nag, suba faaw danga ak ci Yàlla te bu àggale ak bëggoon lépp nga am ko. Wasful muridi tarkuhul iraada li wajhi man yafalu ma araada. Man lam yuri shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. Su dee ba bëggatu lu dul Yàlla, faaw mu àgg ci Yàlla te bu àggee la mu bëggoon lépp dana ko am. Mu ne Yàlla moom it yaa ngi koy amee ci sóobu ci aw yoonam te jaar ko ci ñaari loxo sëriñ bu matu sëriñ, mu di la laabire, di la taktal, di la woon aw yoon. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilaahi bin nawaasixi. Loolu yi danga ci dégg ne du caage ni ko kaalawu ab sëriñ la. Ab sëriñ it dañ ci taamu ay qualité. Xam nga ci bi muy leeral sart yi dafa ne bu muy tudd bu njëkk bi ci sart mu sade dafa ne awwaluhal xidmatu li shaykhi nasih, a shaykhu nasih mooy sëriñ bu tege ci yoon dina ca tege. Fii it mu ne fasu ala yaday murabbi naasixi, an naasixi mooy sëriñ bu tege ci yoon te dina ca tegtal, nga xam ne da lay teg ci yoon, day teg ci yoon wa, du ne dem leen ma ñëw, waaye kaay leen, kaay leen ñu dem lay wax. Ab sëriñ dëgg du ne ñëw leen, dem leen ma ñëw, waaye danaan ñëw leen ñu dem. Kaay leen, ñëw leen ñu dem nag mooy ka ne ci yoon nga xam ne moom sóobu na, ma ngay dox. Kon ab sëriñ kon dañ cee sart mu doon ku tege ci yoon. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ab sëriñ bu matee sëriñ, ku aju ci moom àgg ci Yàlla, maanaam su fekkee àgg na, ku aju moom àgg, waaye su àggul nag, ku aju moom fu mu yem fa ngay yem, fu mu yem rek, ku aju ci moom fu mu yem fa ngay yem. Fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Bi ñu ko laajee sëriñ mat sëriñ mooy ban, mu ne mooy sëriñ bi nga xam ne soo ñëwee ci moom Yàlla rek la lay woon, du la woon boppam. Waaye sëriñ bi nga xam ne boppam la lay woon, wonu la Yàlla, neen na nga ko daw taxan boo ko toppee daf lay sànk. Ci lay wax ne fa man ala gayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Waaye fa man ala ilahi dallaka fa in xaalaftahu falil maridi tatmain. Soo amee ne sëriñ bi mel ni nga xam ne moom mooy li ñu bëgg, mooy sëriñ matu sëriñ, la lay tax a àgg mooy lum digle danga koy def. Fa xaytuma amarakal murabbi famtasilil amra tasil li rabbi. Saa bu la sëriñ bi digalee, toppal ndigal la, moo lay tax a àgg. Su la teree da ngay bàyyi. Wa xaytuma nahaaka an shay'in fala tamil lahu wa an ridan la taxfu la. Su la teree bàyyi tere ga te bul sàggan ci sàkk ngërëm, ndax saa bu amee ngërëm nag, ngërëm moom mooy ngërëmal Yàlla ci yow. Mu ne sëriñ boo gis nag lenn képp la bëgg ci taalibeem, mooy teqale ko seytaane, àggale ko ci Yàlla. Ne sëriñ boo gis loolu la bëgg ci taalibeem. Isil murabbi laa yuridu fil murid siwal wusuli naajin minal marid. Sëriñ Tuubaa nag yàgg leer lu mel noonu, tax moo xam ne saa bu demee ba gis nag sëriñ bi tax ñu naan sëriñ amatul nag, mel ni lu jafe, léegi soit seet dellul ca la mag ñi bindoon. Gannaaw wone nañu yoonu Yàlla, leer ko ci seen mbind, xool yoonu Yàlla wooyu nga topp ci, nga topp ko tëwee bañ a taxaw. In lam tulaaxi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi. Sëñ Musaa Ka nag doon na junj lu mel noonu, ne yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy xoole Sëñ Tuubaa, saa bu ngeen noppee tegu ci yoon wa, ñun Sëñ Tuubaa xamaloon nañ yoon wa ñu jaar, ñu jaar ci. Nun donga yaa ngi, sun jëmm yaa ngi, sun haddi yaa ngi, gisunu Bamba. Su ngeen jógee aw yoon wa mu daa aw, nu topp cee daw ba fekki Bamba.
Su ngeen di réeroo mbaa ngeen di weeroo mbaa ngeen tasaaroo ni nooni Bamba, nu sës fa Yàlla tey jaamu Yàlla te xam ne Yàlla fi wutu Bamba. Bul waa ko màndang mu xëy na janjang di indi dang-dang ci suusi Bamba. Tubaab akub seef ak di xëccooy suuf day tax sëriñ soof ci yoonu Bamba. Bul tax suñu yaakaar, yow la nu yaakaar, bul tax nu bàkkaar, royal ci Bamba. Tërbiya dub dag am nanu aw dig, moytul ma am ndog, royal ci Bamba. Du yoonu bànneex, du yoonu koy xeex, bul tëdd bul xiix, seetal ci Bamba. Kon loolu mooy sëriñ. Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ne ñi aju ci moom ñeenti xaaj lañu séddalikoo. Xaaj bu njëkk bi nee na mooy ñi aju ci man di jaamu Yàlla te di ma liggéeyal. Nee na ñooñee dañ tàbbi aljanna te duñ gis xisaabi àdduna, duñ gis xisaabi àllaxira. Yàlla na Yàlla boole ci xaaj boobu. Xaaj ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañoo aju ci man di ma liggéeyal te jaamuwuñ Yàlla. Ne dañ tàbbi aljanna waaye gannaaw xisaab ju metti fii ci àdduna. Ñetteelu xaaj bi mooy ñi aju ci man di jaamu Yàlla te liggéeyaluñ ma. Neen noonu ci ñooñ ci fen wu nëbb la ñu nekk. Ñeenteel mooy ñi aju ci man te jaamuñ Yàlla liggéeyaluñ ma, ci fen wu weex tàll la ñu nekk. Kon xaaj bu njëkk bi mooy bi am solo bi mat a bokk. Kon nag nu ko nekk fexe bokk ca xaaj booba. Mu mel nag ñi aju ci moom it daf leen teg ci yoon woo xam ne mooy taxa doon dëgg-dëggi murit. Ndax daa wax ne was saytu ko yaaman ta'alluqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mushtabih. Nee na yéen mboolem ñu aju ci man dénk naa leen ci lu nëbb ak lu feeñ, ngeen bàyyi lépp lu xaraam, bàyyi lépp lu ñu sib, bàyyi lépp lu lënt. Lu xaraam lu ñu xam la, moo la Yàlla tere te gàll ca yaram, nga ne ko def dajeek moom. Su dee lu ñu sib mooy luñ tere waaye gàlluñ ca yar, soo ko bàyyee nag am ci tey, waaye soo ko defee bàkkaar du la ci fekk. Lu lënt nag mooy loo xam ne xamuñ lu ci àtteb lislaam, amul benn aaya bu rot di ca wax wala xadis, te borom xam-xam def ñu itam benn nattale ba génneel ko ab génn waay ci Alxuraan xadis, mu ne tuddee ijtihaad. Mu ne yooyu ñett na ku leen maase xàmmee na daal teqali ko ak ñoom. Ku leen xàmmewu na dem ci ku leen xàmmee, mu ne ko maa ngi nii, mu naa ko defal mu def, mu naa ko bàyyi muy bàyyi. Kon toppal ci ku ko xam. Man alimal jamia fal yufaariqa wa man biha jahila fal yurafiqa. Waaye bu ngeen bàyyee ñett yéen nañ ko remplacer ñett yi. Su ngeen bàyyee lu war, su ngeen bàyyee lu xaraam na ngeen fa wuutal lu war. Su ngeen bàyyee lu ñu sib na ngeen fa wuutal lu ñu sopp. Su ngeen bàyyee lu lënt na ngeen fa wuutal lu dagan lu am njariñ. Walazimul waajiba wal manduba wa ma ubiha taxtawu taqriba. Na ngeen taxoo di sàkku xam-xam tey taxoo jëfi xam-xam ba te lépp ngeen di ko ci sharia, te ngeen làmboo teggin biir ak bitti seen diggante seen borom ak seen diggante bindeef yi. Sëñ Tuubaa ne woon nag teggin sa digg sa borom mooy ñeenti xaaj la: jëf ndigali Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi, sant xéewali Yàlla yi, muñ nattu Yàlla yi. Teggin sa diggante bindeef yi mooy ñetti xaaj la, mooy teral ko Yàlla teral, jay ko Yàlla jay, bàyyi ko dul ñoom ñaar ca na ko Yàlla melal. Mu ne it ñii mag ci yéen nañu yërëm ñi ci naw, ñii nawit nañu war maal te teral ñi ci mag. Te ngeen takkook yaakaar Yàlla ci sababu su jëf ca la Yàlla digle. Ndax yaakaar Yàlla mooy jëf lam digle door a sañ door yaakaar jot ca lam dale, mooy door yaakaara tàbbi aljanna. Da ngeen taxoo ragal Yàlla ci sababu su bàyyi tere ànd ak tuub gu sell. Ndax ragal Yàlla mooy bàyyi lam tere door yaakaar mucc ci sawara.
Te ngeen taxu di jàng alxuraan guddeeg bëccëg kem nem jàppandee, te ngeen di bëggalante yi, ku ne na bëggal moroom ay yiw. Ndax sum woon ko nee na gërëmul lu dul gërëmul ci ay mi def aw ay mukk. Fa innahu subhaanahu la yarda li xalqihi charra adimul xarda. Te ngeen xam lépp lu nit jiital ci ay jëf, su demee dana ko fekk faaw, suñu Borom dana ko fay. Fa kullu ma qaddamahu al insaanu fa bil jasa yajihu dayaanu. Mu mel nag Sëñ Tuubaa leeral na murit bi dëgg dëgg dëgg, kon nan lay ànd ak sëriñ bi ba da ak muritam mat. La ci jiitu mooy na nga wormaal sëriñ bi fa wormaal yam, def ko mi sab sang, te la nga gën li lépp nga di ko ko jox. Loolu lay wax ne waxaayata tawqiiri waxxir shaykhaka waj'alhu sayyidan lahu hëb xayraka. Ñaari mooy doo ko fajal ay aajom di fekk yaa ngi dund, ci di ko jox sa alal, di ko liggéey sa kem kattan. Waqdil xawaaiji lahu ma ishta bil bazli wal xidmati mastatata. Ñetteel mooy nee na soo toogee ci kanamu sëriñ bi, nanga fay moytoo ree, wala nga fay wax waxi caaxaan, wala nga fay soow coow lu bari fi ñu toll dégg sa kàddu. Bul toog fi kanam itam di geesu geesu bari, wala nga yëngatu fu ne nga jëm fa. Loolu wattani ban daxkan wa masxan wa saxab amaama cheikhika isa rumtal adab, wala takun ladayhi taltifaati wa sa taxarrukin ilal jihaati. Soo toogee fa mooy bul bari wax, na nga def cell, ndax ci ngay amee ak njub, te bul ànd ak moom lu dul yaa ngi koy màggal. Wala tukathiril kalaama indahu bal kun samuutan li taxuus rushdahu, wala tusaaxibhu bila tabjili fi zamanin ka da bi haadal jili. Bu ko def mel ni sa àndandoo bu àndal rek, waaye fu ñu leen seen nañ xam ne kii sang bi, kii dong bi, lu loo xam ne lor jox lu mënta ñàkk rek la. Laa taj'alanhu misla saaxibin xadar illa allati laa budda minhu min darar. La ca topp mooy dangay na ngay déglu lam lay tegtal, te ngay gaaw ci di ko jëfe, doon sa bakkan du ko sib, waaye na ngay xool lam lay tere nga di ko moytu, doon dafa dëppoo sa bànneex. Wasami allati alayhi dallaka mubaadiran walaw abathu nafsuka, wantur ila ma anhu xad nahaaka wa minhu firra wa tanib hawaka. Bul dañit di ko jox hadiya sa kem kàttan, donte néew na, ngir topp li rot ci ne hadiya dafay dolli cofeelu aji sopp, dafay dolli cofe sëñ ci ab taalibeem. Wala tasil ilayhi za ihda'i lahu bi mastata'ta min ata'i walaw xalilan limtithaali ma warat min annaha tazidu fa ba ma yowat. Ab taalibe dafa war a ñeme hadiya. Ab taalibe da ñeme hadiya. Mag ñi dañ daa joxe seen lépp ba duñ dese dara. Lañ daan bay ak luñ mas a fàggu dañ koy joxe, dañ denc ak jur luñ am jox sëriñ bi. Waaye nag am na barab yoo xam ne bu ne topp ndigal, am na barab yoo xam ne mooy ndigal moo fa gën topp ndigal. Sëñ ba jaxat leeral na ko ne ñetti barab yi mooy sab sëriñ buy jëfandiku ne la kaay nu bokk, bañ a gën nangu. Bu jëlee alal jox la, bañ a gën nangu. Su bàyyee soxna ne la jël ko, bañ a gën nangu. Moo tax mu ne yow mi fasoo topp ndigal, yawul ci ak topp ndigal, ñettu barab mooy fa ndigal moo fa gënu topp ndigal. Ab sang saa bu ne ñëwal nu bokk, mbaa mu fab alal jox la ko, mbaa mu ne jëlal saa soxna si mbaba bañal. Yi yett bañ koo ko rafet, waa ju ko def def lu rafet, ku yeewu bañ ko bu rafet, ku ko bañul ndaw la xasal. Alal ju sab sëriñ ne cas jox la ko ñépp di ko gis, jooja alal du tekki tus, motul la bëgg du alal. Lu barke nekk di alal, ndelu mu nekkul du alal. Sëriñ ngërëm laa di alal, nde ci la barke nekki pal. Boo dul joxub sëriñ dara Te doo ko teg dara dara, gën ku ko dul jox nag dara te di ko laaj ak la jël. Ñàkk joxub sëriñ dara gàccale teg ko nag dara, ak moy la bul tege dara, kuy tege deefu ko tegal. Ca la dem banaan ku joxewul dara dara te laajulit dara dara, mëtu la wax dara dara ngir loruwul jëriñuwul. Kuy tege deefu ko bégal, deefu ko dàkkuli mbugal, kuy tege jàdd na ndigal, teg sab sëriñ la fooxuwul. Lu sab sëriñ fab jox la ko te xam ne laaju lëkku ko, fa boo koy delloo ko ko doy na la ak bon xalamal. Murit bu delluwul gannaaw, jox jox ga dafay waral mu ñaaw. Njort mayul murit bu ñaaw, kuy ñaawalit rafetalal. Murit da daal laajub liggéey tey bëgg bëgg ab liggéey, te lu mu am ci ab liggéey joxe ko tey déglu ndigal. Kon ab murit dafa war a ñame hadiya di jox sëriñ ba te bañ koo laaj. Mu ne it na ngay dàkk bëggu sëriñ bi, na ngay dàkku bëggam. Loo gis mu jàng jëm ca rek jàpp dàkkal ak bëggam ca loola. Te it lépp loo ko tàmbali na nga ko àggal, ndax mbir balaa rafet day mat. Walaw ra'aytahu loo fii amri yamilu kun li dhaka sa taxarri wajtahidanna ba'du fi isaalihi fa inna husna fi'li fi ikmalihi. Ne war ma ji nga koy warmaal mu sëñ bi bu ko yemale ci moom rek, waaye képp ko aju ci moom, soxnaam, ab dongam, comme lu mu am rek warmaalal ngir jëmmi sëriñ bi. Warmaal gi nga warmaal ñooñu ñu ñëpp nag, amaana sëñ ba xoolee la ca bët boo xam ne ca ngay amee la nga bëggoon lépp te dootoo sonn. Ndax neen xoolub cofeel bu bàyyi ko ci sëriñ jëm ci taalibeem njariñ la ak dolli ko la ak kawe la. Moo tax mu ne wa kun li kulli man bihi ta'allaqa ahlan abidan wa siwaahu mutlaqa muhtariman la'allahu lakay jur bi nadratin biha tanaalu ma turid bi nadratin yughnika mawlaaka biha an kasrati kaddi fakun muntabiha fa nadratul hubbi min ash-shaykh ila muridihi hiya al-mazaya wal ula. Mooy ci gàttal daal lay tax nga jariñu ci sëñ bi mooy dangay mel ci kanamam ni ab néew bu ñu sang. Ab néew bu ñu ko sang du taamu, day bayli ko rek fu ñu ko wëlbati jëm bu jëm fa, neen noonu ngay mel ci kanam sëñ doo mën jariñu ci moom. Wa kun lada shaykhi ka maytin wadia bayna yaday ghasilihi tantafia. Sëriñ bi it leeral na di wax ne ab murid dafa ne fa innal murida ida arada al intifaa ya'taqidu fi shaykhi annahu wasitatun baynahu wa bayna rabbihi wa yamtathilu amrahu wa yajtanibu nahyahu wa yuqinu bi anna shaykhahu la ya'muruhu bi shay'in illa bi idnillahi tabaraka wa ta'ala wa man kana aqidatuhu hakadha fa innahu yaxtawi al-fawaida fi dunya wal axirati wa kullu shaykhin ya'muru wa yanha bi ghayri idnin min Allahi tabaraka wa ta'ala wa min rasuli alayhi salatu wassalam wa ya'muru min jihati nafsihi wa hawaahu wa yanha min jihatihima fa dallun mudillun. Nee na ab murit su bëggee jariñu day fas ci xolam ni sëriñ bii kat mooy ko dox digganteem ak Yàlla. Su ko defee muy topp ndigalam di bàyyi tereem, te mu wóor ko ni sëriñ bi kat du ko digal lu may daa jël ndigal la ci Yàlla tabaaraka wa taala. Ne ku pas-pasam demee nii nag xaw dana laq njariñ yépp àddina ak àllaaxira. Waaye nag bépp sëriñ boo xam ne dafay digle ak a tere te jële ko ci ndigalal Yàlla, jële ko ci ndigal yoon saa xanaa muy digle ak a tere rek ci anam gu bakkanam, nee na kooku ku réer la te kuy réeral la. Mu ne wa ila hada ashartu bi xawli wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaa'i diini dil kamali man la yura minhum siwal jamali. Dañ ca laa doon juñu di wax ne waru gar la ñuy topp képp koy xeeñtu yoon saasam, muy koy xeeñtu sunna ci kilifa yi diine borom mat ga, ñi nga xam ne kenn du gis ñoom lu may jëf ju rafet ak doxin wu rafet, nga topp leen te jaar ci seen bor. Lii tegtal di gën a wéral ne li ma waxoon ci njëlbéen ci ne sëriñ bi indiwul lu bees, lislaam rekk la indi te yoon murid mooy lislaam.
Dana gën a leer ci buñ xoolee 18 laaj yi ko gouverneur général bu Ndar yónnee woon, lam ko ca tontu. Danga ca dégg ne kon yoonu murid mooy lislaam rek. Gouverneur daf ko bindoon leetar, laaj ko 18 laaj. Ba ci njëkk dane ko: yoon wii di yoonu murid ci kan la sosoo? Ñaareel mooy fan la juddoo, fan la nekk, ñan ñoo ko njëkk a topp, lan moo ko tax a jóg, yoonu murid lu ko tax a jóg, ki ko sos ci man réew la doon wëreelu, ka ko sos fan la faatoo, mu yoonu murid fan la faatoo, ñan ñoo ñi des ci yoon wi ba léegi, yoon wu njëkk ba léegi. Juróom-ñeenteel mooy kan moo njëkk a dundal yoon wi fii ci Afrique sowu jant. Fukkeel bu mooy man réew la jaar ba tàbbi si fii ci Afrique. Fukkeel ba ak benn, ban barab ñoo gën fan la fa la yoon wi gën a note, yoonu murid fan la fa la gën a note. Fukkeel ba ak ñaar, ñan ñooy ñi ko njëkk a jële ci ki ko njëkk a dugal, ki ko njëkk a dundal fii ci Afrique daal, ñan ñoo ko njëkk a jële ci ñoom. Fukkeel ba ak ñett mooy lan mooy taarixam, yoonu murid kañ la sosu. Ñett fukkeel ba ak ñeent, ñan ñooy kilifa yi ci nekk ba jamono ji toll. Fukkeel ba ak juróom, lan mooy cosaan sëriñ bi may waxal jublu ci Sëñ Tuubaa. Fukkeel ba ak juróom benn, moom Sëñ Tuubaa kañ la tàbbi ci yoon wi. Fukkeel ba ak juróom ñaar, ci ñan la ko jëlee. Fukkeel ba ak juróom ñett nag mooy lan la may dolli ci xibaar yi boppam. Fukkeel ak juróom ñett yooyu la Amin Ndar bi doon yónnee ko Sëñ Tuubaa. Mi toon dafa tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, xul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Daan laaj li nga laaj ci fan la yoon murid soso wala lan mooy cosaanam, mooy al imaanu bi tawxiidi wal islaam bil fiqhi wal islaam bi tasawufi. Kon loolu mooy lislaam, ñett yooyu mooy xaaji lislaam yi. Kon bu dee lan mooy cosaanu yoon murid, mu ne mu tudd ñett yooyu, kon mooy yoon murid mooy lislaam rek. Li nga laaj ne fan la juddoo, mooy képp fépp fu ab jullit mën a juddoo ci réewi lislaam yi rek, foofu mooy barabu juddoo. Lan li nga laaj fan mooy barabam, ba tey ni ko noonu rek, fa ab jullit mën a nekk rek foofu mooy barabam. Li nga laaj ci ñi ko topp, ñan ñoo ko jóge, mooy al mutaalliquuna bil xiraati, al mutaallimuuna bil xiraati, ñi doon jàng xam-xam. Li nga laaj ne yoon mu lu ko tax a jóg, mooy fa wajhullahi ta'ala karim, jëm Yàlla dong nga ko tax a jóg. Li nga laaj ne ci man réew la murid yi wëndeelu, mooy xanaa réewi jullit yi. Li nga laaj barab bu faatoom, mooy fépp képp koo xam ne faatu na ci borom tarixa yi rek, fa mu faatu fa mooy barabu faatu borom yoon wi. Li nga laaj ñan ñoo ci des ci yoon ba léegi nii, mooy al muminuuna al muslimuuna al muhsinuuna xaysu kaanu. Kon yoon wu ñëpp tax a jóg la. Li nga laaj nag kan moo njëkk a dundal tarixa bi ci Afrique sow jant, mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilani, Cheikh Abul Hasan Saasli, Cheikh Ahmadu Tijaani yu ridwanullahi taala alayhim. Li nga laaj nag ci tàbbi yoon wi fii ci réew mi, fa min al mashaayix al waasiliina ila tabaaraka taala al musilina ilayhi subhaanahu wa taala xaytu kanu, mooy sëriñ si àgg ci Yàlla te di ci àggale ak fu ñu mën a nekk rek, ñoo ko dugal fii, ñoo ko fi indi. Li nga laaj ban barab lañ gën a noté ñoom murid yi, mu ne day mel ni ci réew yi desatul fenn ñu sax ci yoon wi dëgg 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 ñu ca tege. Li nga laaj ni ci ñan ñoo ko njëkk a jël ci sëriñ si, mooy alisin yuridoon wajhallahi taala min zamani rasul sallallahu alayhi wasallam ila zamanina haata, mooy xanaa ñi namm Yàlla di ko wut la ko dal ci jamono yun saaslam ba ci jamono yun toll. Li nga laaj lan mooy taarix yoon, mooy yoon murid kañ la soso, fa minal hijrati nabawiyyati ila hamsasin, ma nga soso ba yoon saasan gàddaayee jóge Màkka dem Madina ba at miin toll muy hamsasin, muy atum ju nekk 245. Li nga laaj kilifa yi fi des ba léegi, day mel ni kenn ci kilifa yi des yu dëggu desatuñ ci. Li nga laaj ne lan mooy cosaanu kii lay tontu, fa usuluhu mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna, sama cosaan daal mooy ñi gëm Yàlla tey ay jullit tey rafetal.
Li nga laaj nag kañ laa tàbbi man ci yoon wi, mooy fa innahu axadaha min annaasi alladina kaana yadunnu annahu muhaqqiqun summa bada lahu anna al amra lam yakun kadhalik fa ghayyabahu Allah tabaraka wa taala ila al bahr fa talaqaha ay al awraada thalathata min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bila wasitatin bi sababi kathrati xidmati lahu wa ja'ala tabaraka wa taala alquran wa islaama wa di atayni lahu wala ala ma naqul wakil. Ne ma dama ko jële woon ci nit ñoo xam ne dama leen jàppe woon ñu dëggu, mu dem bam leer man ne mbir ma demul ni ma ko jorte. Ña sun boom yóbbu ma ci géej gi, ca biir géej ga daje naa fa ñetti wird yëpp, Rasulullah joxal ma ko boppam ci lu muy kenn di jaar ci diggante ba ngir bari lu ma ko liggéeyal, waaye mu jox ma alxuraan ak lislaam dénk ma leen, jox ma alxuraan ak lislaam ñuy dénkaan ci man, mooy lii na sunu boom laa ko seereloo. Kon bu ñu xoolee tontam yëpp dañuy gis ne kon ndekk kon yoonu murid mooy lislaam rek, lislaam rek la woote, gën koo dëppaleek dundinu nit ñi muy jamono ñu toll, waaye indiwul lu bees. Loolu ñu wax lépp ci murid nag, sëñ Ba Jaxate moo ñu ko conclural, moo ñu conclural lan mooy ak murid. Ak murid lu jafe-jafe la. Sëñ Ba Jaxate daa wax ne ndaxam ab murid saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Murid dëgg yombul la yombay nga wax ne man ab murid laa te doo ab murid. Ku tàggoogu la soxla kay doo murid, ka tàggoo ki soxla di ngeen jëm murid. Kon ndekk nit li fi mi nga am soxla àdduna rek nag war doonu ko am murid. Moo tax man ak murid yombut, tudd ko moo gën yomb doon ko. Fabal sab sëriñ teg ci sab xol xalam ba far fàtte sa soxla, lii di murid. Murid bu sëriñ dul toxoo fi xolam du am soxla, yàlla na di boobi murid. Yégal kat ne dunyaa ne ak dax lemel, te nag ab sëriñ moo di gaalug murid. Ndegam na sëriñ moo di gaalug murid, mayul génn jëm fenn yow kii murid. Ku génnul du lab mukk, kuy génn lab akay leb te yi yara yàqu murid. Te lef man la teekat nga leb lab lu dul nga wët sab sëriñ yow te muñ ak murid. Ku wax lef lu dul sab sëriñ dal di lab te leb ñépp far xëtt sàtti murid. Ci la dema dema dem ba ci biir mu ne joxal sab sëriñ sag jur ak sab xolit, te bul wax lu bul wax li lee dég murit. Lu dul maa ngi nii es caddi yaa ngi nii, bu koy wax bu koy wax lu déggal murit. Yabal ni fi sab sang wax loo ko lef lu dul maa ngi koy sopp kay du murit. Bàyyil dëgg yóbbante lef sab sëriñ lu dul ak jur ak bëgg a def ab murit. Dangay sanguloo sab sëriñ saw yaram te boo yëngoo tookat mu daw laa murit. Xamal yoo ne ab sang day sang nit te doo gis mu sangit ku deewul murit. Mu kallaf mu deewul ku koy sang mooy te ab sang mooy ti yégal li murit. Li lay tax ku tudd murit yomba gis te taa gis ku tudd murit tey murit. Murit dëgg day dee te deewul xasal, li day metti metti jotul ak murit. Amaanaa nga gis waaju tëb dal di dee te doo gis ku tëb dal def ab murit. Mu teg ci lu doy waar, daa wax ne gisal waaye ngiy jóg di daw cig murit ba am ay murit nag tekat du murit. Seetalal ku nekk yoon ba am ay taalibe te moom yi borom taalibe yi doonagut am murit. Gisal kii itam jóg di daw cig murit ba dundam nga farjee mu réereeg murit. Ku fas ne ku am ay murit di murit, te fas ne ku ñàkki murit du murit, xamul lëf yëgul sax la am ak la xew, tekat du murit sax xamul ak murit. Kon ak murit loo jafe-jafe jafe la.